Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar yott waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfalaa sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Mbokk yi, bi ñuy yëkkati jataay bi démb, ñoo ngi tàmbali ci laaj yi borom bi denc war koo laaj mukallaf mu ne. Waaw, borom baa ngi denc ñeenti laaj yoo xam ne dana ko laaj mukallaf mu ne bala ngaa romb, ndax boo seqeb jéego doo seqi beneen te tontuwoo laaj yi ba noppi. Waaw, laaj yooyu borom bi denc examen la ci képp koo xam ne mukallaf nga woon. Man mii di wax ak yéen ñiy déglu, borom bi dana laaj ñépp ñeenti laaj yi. Laaj bu njëkk bi day laaj nit ci lum jeexal ak dundam. Loolu da koy laaj, ci lan nga jeexal sa dund. Loolu laaj bi kenn du ci am avocat, déedéet. Maître El Hadji Diouf du ko plaider, maître Bou Kounta du ko plaider, déedéet, kenn du ko ci plaider. Moom ci sa yow ci sa bopp yaa koy plaider sa bopp. Waaw, waaye benn maître, maanaam benn avocat du jël robbam pour plaider la ci laaj bi ñu la laaj, déedéet. Ah, laaj bi mooy kon sa dund gi ci loo ko jeexal, ndax ci mpo nga ko jeexal, ndax ci ndagar walla nga ko jeexal, ndax ci ay fecc ki taasoo ko way nga ko jeexal, ndax tëdd nelaw nga ko jeexal, ndax ataaya nga ko jeexal, ndax sport nga ko jeexal. Moom daal daañu la laaj sa dund gi ci loo ko jeexal. Yaay tontu nag ci lan nga ko jeexal, ndax yow nit ku nekk xam na ci lan la jeexal ak dundam. Waaw, léegi nag nga mu tontu. Kenn munta wuutu sa moroom tontul la wala tontul ko, ku ci nekk yaay tontu. Ku mas a nekk mu kàllaf rek, di góor ak jigéen, jàppal ne laaj bii ab laaj la buñ lay laaj ëllëg soo dekkee, bu fekkee gëm nga ci ñi bokk nga ci ñi gëm dekki. Boo dekkee bala ngaa seqib jéego lañ lay laaj sa dund gi ci loo ko jeexal. Waaw, maître Baro du taxaw de, déedéet, ca baar ba mukk. Maître ma soxna kan du taxaw, benn avocat du taxaw di la plaider. Waaw, mu ngoog. Waaye mu am beneen laaj boo xam ne moom tam ci temps la jëm, mooy wa an shababihi fii ma abla. Waaw, sa ngone gi ci loo ko ràppal, sa ngone gi ci loo ko ràppal, loolu tam danañ ko laaj nit. Ndax ngone gi dañuy wax ne 15 at ba 55 nit ki gone la.
Léegi nag 15 at ba 55 at, loo fi doon def? C'est une question. Loo fi doon def? Diggante boobu bu ñu fi mayee woon jigéen bi muy nekk ndaw 15 at, balaa am 55 at, mën na fee am ay doom. 13 gosses mën na koo am. Te kiñ maye ci diir boobu, bu deful xeet yi waa penc miy def, du am problème mukk. Waaye léeg-léeg doomu aadama day dugal loxoom ci liggéeyu sunu borom. Fal yansuru insaanu mimma xuliq, xuliqa mimma in daafiq. Kooku du cuune. Yaxruju min bayni sulbi wa taraib, ki ko def du cuune. Innahu ala raj'i la qaadir, ki ko wax du cuune mukk. Waaw, waaye penc mi dañuy dox digganteeg nit ki mu am jëkkër, mu ñàkk am jëkkër, ween wa am problème, wala yaram wa am problème, wala cër ba am problème, ñu wuti garab di faj rekk nag ndeysaan, di pikiire ko jox ay doom. Fekk sunu borom dafa bindoon loolu, yëg ne ku ca tollu ñu maye ko. Waaye fi ne macha allah, penc mi danañu xeex ba loolu du am. Te nag mbokk yi, dugg néegu sëy leneen la, am ay doom leneen la. Li ñuy dàq ci àdduna lépp lu la ko gën. Maa la ko wax. Waaye daal temps bi sunu borom dana ko laaj jànq bi, dana ko laaj waxambaane bi, sa ngone gi ci lan nga nekkoon? Waaw, ci lan nga nekkoon? Mi ngi ci kanam incha allah. Waaye nag loo ñaari question yooyu moo màcc ci temps. Hadis ba nag continué na laaj nit ki sa alal foo ko jële ak foo ko dugal, sa xam-xam loo ci def. Sa alal foo doon jële alal nga wax, bi nga ko amee foo ko doon dugal nga wax, waaw, sa xam-xam loo ci defoon nga wax. Bu dee ci alalam fu mu ko jële, na nit ki fexe ba di jële alal fu dagan, al kasbul xalaal, di jële fu dagan, am na solo lool. Waaye boo jëlee fu dagan ba noppi, del dugal fu dagan, del financé fu dagan. Boo xamee it, jëfeel xam-xam ba, fexeel ba ñëpp jëfe ko. Waaw, naa wax ne penc mi bu ñu laajoon technicien tuyaaba yi, lu waaye am ci daara nga koy def, mbaa gasum teen. Malheureusement denc yi rënk rek ak solo ko sumeeku ba xëy tëdd. Waaw, suñu waxtaanu fajar wañ ca defoon ba tudd sadaxa jaariya, mère Soxna Jóob yaayi Maodo ma ca Daaru Salaam. Ndeysaan, mère Soxna Jóob yaayi Maodo ma ca Daaru Salaam. Waaw, léeg-léeg ñu dem Mbàkke, waaye suñu demee Mbàkke dem ba fa moom, waaw, ndax loolu la nu ñaanoon. Waaw, dugg ca biir xabru ya, dem ba fa mu tëdd coroon ne màgg. Waaw, ne ko bàjjen ñëw naa, ndeysaan, jàng fa samay kurbo kurbo. Waaw, keroog ngeen baal ma, ma dem fekk garab gi ko tiim ruus ci kaw xabru bi, ma seen fa ñeenti gone. Waaw, ma woo leen ñëw, ma leen kaay leen ñu ànd dindi xobi garab yi. Ndeysaan, gone yi bëgg lool. Waaw, waaye daal mbokk yi, borom bi day laaj nit lim am, nu mu ko amee, fu mu ko dugal, ak xam-xamam lu mu ci def. Ba waxtaan ba noppee, yaayi Maodo daal di dajale lam am, laaj ñoom danak ñeneen ña lañ am, mu boole tabax jàkk ca dëkk ba, ndeysaan. Waaw, yaayi Maodo.
Meer Soxna Jóob. Est-ce que waaye mbokk yi, laaj bi am na solo lool, sunu borom moo koy laaj nit. Bu ñu demee ci alxuraan, am na temps boo xam ne ci la doomu aadama di jaar. Sunu borom ne allahu la si xalaqakum min daaf, muy benn étape. Thumma jaala min baadi daafin quwa, muy ñaari étape. Thumma jaala min baadi quwatin daafa, muy ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy bi nit ku juddoo ba muy am 15 at. Foofu li ëpp ci nit li muy def dañ ko koy defal. Li ëpp ci nit li muy def dañ ko koy defal. Thumma ginnaaw ga nag jaala min baadi quwatin daafa, min baadi daafin quwa. Ginnaaw gi weesoo 15 ans, lu li muy defal boppam moo ëpp liñ koy defal ba muy am 55 ans. Bu amee 55 jàpp 60 jëm xabru, lu mu defe ci dañ ko koo defal. Waaw, sunu waajur Baye Mbay, dama am benn bis mu ñëw jënd ci boisson yi benn, xelil ko mu naan. Mu ne ma ah, li nga ma joxoon démb de baax na ci man lool. Ma ne ko waaw, ak garab la. Mu ne ma xelilaat ma ci. Ma ne ay waay daw. Waaw, di naan boisson defe ne sirop la ak màggata ngoog. Am na sëtam boo xam ne ndeysaan ba léegi day jooy Baye Mbay bu duggee ci kër ga, ndax moo ko doon leel muy sexal muy lekk. Ma ne ëw, sama dina jépp tukki ndeysaan. Seetal ma loolu rek, màggat. Waaw, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalq. Kon doomu aadama ñetti état bi la dund: daaf, xuwa, daaf. Daaf, xuwa, daaf. Ñett yooyu la doomu aadama ji dund: daaf, xuwa, daaf. Daaf bu njëkk bi mooy dafa néew doole, lu mu def dañ ko ko defal. Daaf bu mujj bi mooy dafa néew doole, lu mu def dañ ko ko defal. Bu njëkk bi dafa néew doole ndax mënagut, bu mujj bi dafa néew doole ndax mënatut. Ki mënagut ak ki mënatut nag, kii ak ngonee tax mënatut, mënagut, kii ak màggata tax mënatut. Waaye ñaar yépp bu ci nekk dafay am ci penc mi, ci nit ñi ni ñuy dundee. Mbokk yi, temps lu am solo la, temps lu am solo la. Moo tax li nu borom bi sant ci sharia, li nu borom bi sant ci jaamu ko, lépp day ñëw fekk si ay yi ma jàng ak hadis, ñu bokk ñoom ñépp wane importance waxtu ak valeur bi mu am ci nit. Moo tax borom bi farataal ci ñun ay faraid, waaye wax ñu nuñ koy defe, fuñ koy defe ak yu ni demee. Loolu lépp day wane ne temps am na solo ci marxala bu nekk, ci étape bu nekk. Mbokk yi, buñ jàngee temps, war na noo mën a yeewu ñun ñépp, jéem a teg sunu tànk ci lu ñuy yee ci mbirum temps. Ndax àdduna si ni muy were ngi ko, suuf si di ko def, jant biy dox, biddiw yi dox, guddeeg bëccëg di dox, yooyu lu ci nekk war na noo mën a jàngal ñu am yitte ju ëpp ji ñu am ci temps, ñu am yitte ju ëpp ji ñu am ci temps. Waaw, ndax temps kat niñ koy sànnee ci mbedd mi, bu doon ay 5000 am ñu am ñoo xam ne jërutul ñuy liggéey, dañuy ramasser 5000 rek. Waaw, dañuy ramasser 5000 rek. Moo tax ci fajar sànq dégg ngeen noddukat bi di noddu, haut-parleur yi ne ci koñ bi. Waaw, nit ñi di dégg, ñi nga xam ne ñooy sàggan ba duñ dem jàkka, Mu bëgg leen a yee ñi nga xam ne dañuy nelaw, mu bëgg leen a yee ndax ñoom ñépp ñu daje ci benn barab, daje fa ngir kenn. Ñenn ña dugg ca toilette ya sangu, ñenn ña jàpp, ñépp daje fa. Mu am lu noddukat bi di wax hayya ala salaa ak hayya alal falaax, di ñaari baat yu am solo. Hayya ala salaa wala hayya alal falaax, kaay leen ci julli gi, kaay leen ci mbég mi. Teg ca nag assalaatu xayru mina nawm. Gis nga nit boo demee tey ci Europe, boo demee Europe, moo xam foo mën a dem ci Europe, ñoom heure bi nga xam ne ci nga war a pointé ca fa ngay liggéeye, bu fekkee du sa liggéeyu bopp, danañ ko fonk ba yeewu waxtoo genn wàllu lu jiitu. Tey fii su fekkoon ne président Diomaye dafa nekk fële ca Diamniadio, yàlla na ko yàlla yokk wér, yor fa ay 10 000 10 000, waxuma ay million de, 10 000 10 000 képp mu yor ko fa, daal ne ku fa 8 heures fekk am nga bokk nga ci ñi am, ndax porte bi 7h30 lañ koy tëj. Boo ko waxoon embouteillage Dakar ba Diamniadio, embouteillage Kër Mbay Fall ba Diamniadio, embouteillage xodd ba Diamniadio, embouteillage Toglu ba Diamniadio, maa la ko wax. Te loola muy woote foofa di joxe ay 10 000, asalaatu ci waxtu woowoo ko gën. Ah waaw, waaye fi ne bu woote woon ne kaay leen, ku ñëw am 10 000 foofa fees. Laaj leen ko gàmmuk Alxaaji Jili Mbay gam daan def ca Louga, ndeysaan, gis ku ñëw boot doomam ŋàbb ci loxol doom, te dañuy teg ci loxol doom ji wàllam, teg ci gone gi nga omat wàllam, door jox yaayam wàllam. Waaye tabaarkàlla gàmm nga def daan fees del. Jaar nañu fa bari ki démb ma joxoñ gaañe leen kër gee la Alxaaji Jili Mbay tudde woon kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na yàlla yokku ko yërmande. Moo tax xaya ala salaa, xaya ala al falaax, assalaatu xayru min an-nawm. Waaw, way xamtu yi ku mel ni Abdul Halim al Kuhayli bu la indilee mucjisa bi nekk ci xaya ala salaa dootoo tarde julli. Bu la indilee mucjisa bi nekk ci xaya ala falaax dootoo tarde julli. Bu la firilee mucjisa bi nekk ci assalaatu xayru mina nawm, foo déggate assalaatu xayru mina wéq sa mbàjj. Waaye loolu ci temps la, bu xasee weesu ñàkk nga lu bari, ndax asalaatu xayru mina nawm boo fexee ba julli ko am nga lu bari, waaye bu la faatee ñàkk nga lu bari. Bu jant bi tollee ci digg asamaan si, xaw a jàngar bi ko jëm sow, fekk nit ñi ci seeni liggéey, ñoom Moussa Bey ne ci marché bi, ñoom Alassane Wade nekk ci technique bi, ñoom Ndeye Marème nekk ci journal bi, ah directeur yi nekk ci bureau ya di signé, député yi ne ca réunion ya plénière, ustaas ya nekk ca daara ya, sëriñ bi nekk ci ziar yi rek. Yooyu yépp ku ci ne ne ci dara, jeeg ba ne ca waañ wa. Waaw, bés bi Ñu bëgg mu jag, ñépp bëgg mu jag. Ka woote woon ca fajar ne xaya ala salaa, ne xaya ala falaax, ne asalaatu xayru mina nawmi, kooka daa di woote waat, kooka daa di woote waat. Waaw waaw, daa di woote waat xaya ala salaa, xaya ala falaax. Fii nag du ci boole asalaatu xayru mina nawmi, ndax nawmu yooyu jamono jooju yombul ñëpp. Nga gis ñi ma doon lim ñëpp, am ci ñoo mën a bàyyi lañ doon def dem wuy ji ko, am ci ñoo xam ne du ñu bàyyi du ñu wuy ji. Waaw, am ci ñoo xam ne du ñu bàyyi du ñu wuy ji, am ci ñoo xam ne daañu bàyyi waaye du ñu wuy ji. Waaw, yëlëb say loxo ci yi nga nekkoon ci bëccëg bi, daal di fas yéenee dem wuy ji kiy woote hayya ala salaax, wuy ji kiy woote hayya ala falaax. Yëlëb say loxo ca la nga def. Moo tax ñooñu ay champion lañu. Ay champion lañu. Mën a bàyyi la nga def dem wuy ji yombut. Suñu wajur wa sëriñ Aadi rahmatullahi alayhi wa radi anhu mu daan wax ne dee leen wax nañ julli te àggale, te bàyyi nañ àggale te julli. Waaw, ibaara la bu am solo, ndax nit ñi léeg-léeg li ñuy def dañu jàpp ne moo gën a ñor julli gi, ñu ne kon nañ àggale te julli, waxtu wi des na. Sëriñ Aadi mu ne déedéet, danga naan nañ julli te àggale. Ndeysaan, kooku doon woote ca fajar, ba cëg jot mu woote waat. Ah, mu dem ba jant bi jàngar bi ku jëm sowu, mu woote waat dellu si leen, hayya ala salaa, dellu si leen, hayya ala falaax, dellu si leen. Allahu akbar, yàlla ëpp loolu ngeen di def, tuyaaba gën tuy yóbbu, dellu si leen. Mbokk yi, nga gis ña ñëwoon ca fajar, ñëwoon ci tisbaar, dellusiwaat ci takkusaan gi. Ñu toog tuuti, jant bi so, jant bi so. Waaw, bi jant bi soyee mu woote waat. Ñu toog ba reer wala di bëgg a reer, mu woote waat. Ku xool lii day mel ni danga naan kon man sama bés bi ci julli laa ko ubbee, ci julli laa ko tëje. Julli gu ko tijji mooy julli fajar, julli gu ko tëj mooy julli timis. Su boobaa malaaka yi ñoom dañu jàpp ne kon kii moom vraiment mi ngi ci julli. Ñun tey dañ doon bàyyi xel weer wii nu nekk, 24 fan, ki nga xam ne da cee foxoon daaw, bi malaaka mi ñëw da ko fekkoon mu ne ca pecc ma ak foma. Malaaka mi dem, meneen malaaka mi ñëw fekk ko ci pome, pecc meeg pomi. Li malaaka yi wax mooy sunu borom diw fecckat la, daaw ci lañ ko bàyyi, bi ñëw ci lañ ko fekkaat. Ñeneen ñi ne ah ñuy de ci lañ ko bàyyi woon, bi ñëw ci lañ ko fekkaat. Ñu ne ci lañ ko fekkoon, bi ñëw ci lañ ko fekkaat. Léegi loolu doomu aadama da ko war a daw ci temps, maanaam nekk ci am po le 24 décembre nga nekk ci am po ba fa ma fekk malaaka yi fekkaat la déwén. Daaw bi ñuy ñëw dañ laa fekkoon ca poma, ba ñuy dem dañ laa bàyyi woon ca poma. Mu ne diw fokkat la, su war ne ko ne leen bind leen ko ci listu fokkat yi, ñu bind ko fa. Waaw, kon temps bii julli di woote fajar, tisbaar, takkusaan, timis ak gee, fexe ba rëcc di ca dem di ko fekke, dana tax malaaka yi seedeel la ne la diw ab jullikat la, ndax ci jàkk ja lañ ko bàyyi, bañ desee ci lañ ko fekk. Ñeneen ñi naa ñun de ci lañ ko fekk, bañ desee ci lañ ko bàyyi, ndax lahu muaqibatun, malaaka yi dañuy aylantoo bu ñuy garde. Waaw, mbokk yi, bind bi jeexut, teg leen seen baaraam foofu ba suba ak jàmm incha allah. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar ñoo nekk ni taxaw yoru seen kayit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar ci tubaab, Fiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan nañ daal ñoom ak yéen ak technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa Danemark mën koo dégg. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, soqali sunu sponsor bi di C3S, waaw, te def seeni poste dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.